Kon sëñ bi dafa am kuy laaj bayitu sëriñ bi woowu muy wax maddaliya tuhra bila injaasi ila axiri bayti.
Qaadali lam na bila ijaasi.
Lay laaj ba xam ndax mën naa taxaw taxawaayu njàpp comme ni ko lenn ci bokki taalibe yi jorte.
Man daliya tuhra bila injaasi, man qaadali lam na bila ijaasi. Laabu baatin mooy laabal nit, waaye laabu zahir sharia al islam àtte na ko, alquran wax na ko, yonent bi sallallahu alayhi wasallam wax ko, ak sëñ Tuuba ak ulama yépp. Moom jàpp rek dara mënu koo remplacer lu dul tiim waxtu woo amee ngànt. Bu fekkente ne nag léegi yaa ngi def loo xam ne laajul am njàpp, mën nga koo def te jàppuloo, wala mën nga koo def te tiimuloo, nga def màggalee tura bi daa jaas man kaa bu fekkee ne itam yaa ngi jàng alxuraan sax te amee nga njàpp itam, laab nga ci zahir, waaye mën nga bañ a laab ci baatin. Mën ngaa laab ci zahir te doo laab ci baatin, kon nga ànd ak njàpp it teewul nga war a wax màggalee tuhra bi laa injaasi man qaadali lam bi laa injaasi, ndax laabu baatin la. Laabu baatin mooy tax li ngay jàng wala liggéey bi ngay liggéeyal yàlla wala jaamu gi nga koy jaamu, sa xol ubbiku, leeri jaamu ga dugg la, ñu nangu jaamu ga. Tax xol bu set jaamoo ca wala ñaane ca bokkul ak jaamuwaale xol bu salte wala bu tilim. Te xam ngeen ne njàpp mi du dindi salte xol, jikko yi ci yow njàpp mi du ko dindi. Waaye nag ci sa ndax njàpp ndox la, ndox dafa am rawxaaniya. Ni ma waxoon ne lépp lu am na rawxaaniya, ndox dafa am rawxaaniya boo xam ne cër yi njàpp yi boo ko ci raxasee dana la gën a disposé ngir jaamu yàlla gi gën a dugg ci sa yaram, sa xol ak sa yaram. Loolu moo tax ni nga xamee ne jublu penku bi nit ñu ko sante, jublu penku dafa am rawxaaniya. Xam nga ne boo dee ñaan sax nga jublu sowu, nga ñaan jublu penku moo gën a nangu, ndax kaa rawxaaniya ak kaaba gi. Naka noonu bu fekkee ne yaa ngi def jëf joo xam ne sax laajul njàpp, waaye amee nga njàpp, nga amee njàpp ci la tuyaaba ci ëppee, ci la leeru jëf ji itam di gën a yokkoo. Xam ngeen ne jëf buñ ko dee peese yomal xiyaam, leeru jëf ji la ñuy tontu, la ñuy peese, waaye jëf ji moom du jëmm, leeru jëf ja la ñuy peese. Te gannaaw boo àndeek njàpp la leeru jëf ji gën a diis buñ ko peesee, kon ngay jëfaale am njàpp moo gën. Waaye leeru zahir gi moom la njàpp mi indi, leeru baatin gi maanaam sa xol bi moom li nga xam ne moo war mën a diisal leer ga mooy leeru baatin, tuub, te mooy tuub goo xam ne gu suñu borom nangu la. Gannaaw xasida boobu bayt boobu sëñ bi def nag moom am nañu yaakaar ci ne boo ko defee tuub bu baatin gi nangu nañ ko. Man daliye tuhra bila injaasi dafa wax ne ki nga xam ne moom suñu borom tabaraka wa taala yëkkati na jox ko laab goo xam ne àndatul ak sobeel, laabu baatin ak saahir goo xam ne àndatul ak dootu ko sobeel mukk, la dara mënu koo sobeel. Ki ko def man mooy ka nga xam ne xaadali lam na indil na ma wóolute bila ijaas ci lu dul ak yëgu ragal. Maanaam ki nga xam ne def na ma ba du ragal, wóolu naa ba ragaluma dara dara, du ma ragal dara lu dul yàlla, moo ma jox laab boo xam ne duutu ànd ak di sobewu, maanaam di ñàkk am ànd ak laab ba faw. Kooku noonu mu ko waxee rawxaaniya bayit bi, ndax barke ki ko wax, xam ngeen ne sëñ Tuuba radiallahu taala anhu suy bind li tax mu ne tawaytu tariqa al qawmi waqta imtidaahihi wa li qad qada al xaajaat bi rawdi wal basti, taxañ naa yoonu gaa yu baax, yoon wi gaa yu baax yi jaar jëm ci yàlla, bu may tagg yonent bi damay taxañ yooyu yoon woowule. Xolam day nekk ci al ufuqil la'la, day jóge ci al ufuqul mubiinu dem ci al ufuqul la'la, nekk ci xadra ba nga xam ne jaamu yàlla googu. Xam ngeen ne julli na nga gën a teewloo la julli gi gën a nangoo, waaye nit ki kattanam àggul ci teewlu ba nga xam ne xolam dana àgg ci al ufuqul mubiinu. Waaye bu demee nag ba àgg ci al ufuqul la'la, foofa lam fa bind niroot rawxaaniya ba cay nekk nirootul ak leneen. Loolu moo tax ngay ñaane ñaan goo xam ne waa ju baax a ko sos, mel na yonent bi sallallahu wala ñaanu diw, ñuy ñaane ñaanu diw, wala ngay ñaane xasida yi nga xam ne sëñ Tuubaa daf cee ñaan wala nga ciy musloo. Loolu naka noonu itam kon maddali tuura bi la ay jaasi man qaadilam bi la ay jaasi, rawxaani bi nga xam ne moom la am te rawxaani bi jëm ci laabal ak ñemeel. Yow mi nga xam ne da ngay bëgg a def dara nga gànnaayoo ko ngir li nga xam ne moom ngay jaamu, su borom nangu ko, ndax yokk rawxaane bi ci barke xasida googu. Waaye nag sharia bi ñu tëral moom ne la da ngay jàpp boo dee julli, dara mënu koo remplacer.
Jërëjëf sëñ Sam, loolu leer na nañ. Jërëjëf sëñ bi, kon loolu.
Ban waxtu ñu?
Ah waaw, loolu sax dafa mel ni moom laa doon bëgg a fàttali, ndax xam ngeen ne sëñ bi Ko Yàlla dogalee ci jataay bi di tàggoo ci minuit. Kon mu mel ni loolu leer nañi bayit woowu. Kon mu mel ni loolu Sëriñ Tuubaa moom, ni ko sëriñ bi waxee, dafa wax ne lu ko sunu borom subhaanahu defal la muy laabu baatin. Sëriñ Saam nee na nag amaa ñun taalibe yi nag sañ nañoo barkeelu ci bayit bi di ko jàng, yéene ca mu nekk ak ñaan, ñaan sunu borom subhaanahu defal nu laabu baatin googu, muy seetal sunu baatin ci ay bàkkaar ak yépp tilim tilim. Waaye amaa jàpp li ci Sëriñ Tuubaa wax leer na. Képp koo xam ne waxtu julli jot na, amoo ngànt lenn luy tax ngay tiim, boo tiimee sëriñ bi nee na tiim boobee sawara la lay yóbbu. Loolu sëriñ bi leeral na ko ci Jawharu Nafis. Kon njàpp lenn mënu koo wuutu lu dul tiim ci ku am ngànt. Ku amul ngànt da ngaa war a jàpp.